Da nga yëg ni sa àdduna demul. Bisi mooy dikkaat rek, mooy dikkaat, amul benn changement, da ngay dund nii rek, amul benn évolution. Xamal ni loolu du caaga ne ni yow tekkiwuloo dara. Souvent li koy waral mooy ñàkk xam-xam moo koy waral. Doo xam fooy tàmbalee, doo xam loo war a def, ndax ñàkk xam-xam daa mel li nga tëju si néeg boo xamante ni amul lumière, doo gis bunt bu ubbeeku, doo gis benn opportunité. Ndax xam-xam du li ngay jàng école kese, du li ngay jàng si téere kese. Xam-xam mën nga ko jëlee feneen ak feneen, si mbedd bi, si kër gi, waxtaan yi ngay déglu, nit ñi ngay jaxasool. Boo bëggee génn si yëg-yëgu ni yow avancé woo si sa àdduna, commencé jàng, di gëstu, di xalaat saa su ne. Loolu rek moo la si mën a génne. Ngay jàng si li ngay sekk ak nit ñi, nga jàng si lépp, mais foog nga nangu jóg dem si xam-xam, foog nga jóg dem si gëstu, ndax loolu mooy leeral sa xel, comme ni ma ko waxee woon. Ginnaaw jaamu Yàlla, da ngay jéem a baaxal sa àdduna, te sa àdduna doo ko mën a baaxalee bu fekkee xamuloo dara. Nooy baaxalee sa àdduna bu dee xamuloo dara? Donc àdduna foog nga gëstu, ibbi sa xel, def xam-xam si sa bopp pour mën a xam yow ni ngay baaxalee sa àdduna. Maanaam ñu fàttaliku li baaxaloon démb, loolu rek moo mën a baaxal tey quoi. Dañu daan yar ak ay valeur yu mel ni jub, valeur yu mel ni dëggu, valeur yu mel ni jom, valeur yu mel ni courage. Yooyu yëpp dañu ko daan yare si bi ngay nekk xale, nga banque ak valeur yooyu mu définir la. Après da ngay am yoo xam ne da nga koy jomb quoi. Jël valeur bu mel ni dëggu, dëggu bu jafe lool nag léegi Sénégal, nit ñi dañuy souvent dëggu manqué na fa. Benn histoire, kii benn buur la woon, buur boo xamante ni dafa ñëw ba si jeexatu àdduna, mais amul njaboot, amul doom bu ko mën a donn. Buur bi dajale juróom-ñetti xale ne si ñoom ñooñu lay préparé, ñu yar leen, former leen pour mu tànn si kenn ki koy doon. Buur bi bi mu ñëwee ba si njeextalu préparation bi, mu ne leen des na benn test bu mujj bi laa leen di defal, fii laay xamee kan moo may doon. Buur bi jël ay pepp, pepp la jël, comme bu dañ ne ay pepp dugub wala pepp mboq, ku nekk mu jox ko benn pepp, ne ko comme ñun dëkk bi si agriculture la ñuy dundee, foog yéen ngeen mën agriculture, yóbbu leen pepp bi, ngeen defar, ngeen kii ko, saxal ko, defar ko, toppatoo ko ba mu màgg, ngeen ñëw, mooy doon test bi nga xamante ni si lay tànnee ki may doon. Ñoom ñëpp dem, ku nekk di débrouiller wu. Mais benn xale bi seen ñoom dafa amoon benn xale boo xamante ni famille bi mu jógee, famille boo xamante ne famille bu xaw a modeste la tuuti, mais dañ ko yar, def si moom ay valeur. Léegi ñëpp jéem, xale bi nag moom lu ne mu jéem ko, mais peppam bi mënta sax. Lu ne mu def ko, mu dem si ay xaritam wax leen ko, xarit yi ne ko mais pepp pepp la rek, kenn du xàmmee, damay ut beneen pepp ñëw saxal ko. Mu xalaat xalaat ne i loolu moom jomb naa ko def, loolu moom jomb naa ko def, bàyyi ma rek ma jéem a góorgóorlu si sama pepp bi, amaana fii ak i fan pepp bi dina sax. Mu dem, lu ne mu jéem ko, mais pepp bi mënta sax. Bis bi jot, ñu war a ñëw si buur bi andi seeni plante. Juróom-ñaari xale yi, ku nekk yor plante yu rafet, ñu ñëw taxaw. Bi ñëwee, buur bi ne ana plante yi? Xale yooyu avancé ñëw ak seeni plante yu rafet. Mbooloo bi fa teewoon ñëpp tàccu tàccu, yuuxu ne xale yi seeni plante rafet na. Kee moom tiit, ragal, des si ginnaaw. Buur bi xool plante ñee, ñëw ba egsi si moom, ne ko yow sa plante? Ak benn baat bu sedd ak gàcce, mu ne ko man de awma plante, jéem naa ba sonn. Mbooloo bi fa nekkoon commencé ko yuuxoo. Buur bi yëkkati loxoom ne leen noppi leen. Buur bi ne ko lu tax? Mu ne dem naa lu ne, pepp bi saxul. Buur bi ne mbooloo mi, seen buur a ngi nii, kii moo may doon, kii laa tànn. Pepp bu ma leen jox, pepp bu ñu baxal la, te xam ngeen ni pepp bu ñu baxal mënta sax. Ñu jàng fa lan? Ni nit looy bëgg rek, bëggal dëgg, na la dëgg gënal lépp. Donc maa ngi sàkku surtout ci ndaw ñi, nañ gëstu ji dara, nañ sàkku xam-xam ci dara, nañ choisir quelque chose, jàng ko chaque jour, ñu lire ci tuuti, même bu dee ci téléphone yi, Wikipédia wala feneen ak feneen. Après ñu ñëw fii ñu waxtaan ci. Maa ngi kontaanaat bu baax, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm ba beneen yoon, incha Allah.